Xaritoo dëgg moo am ci diggante Henri Camara ak ndem si Yàlla Pape Bouba Diop. Ñaari footballeur yooyu nag nga xamante ne ni seen gisee bu njëkk Jaraaf bu Dakar la woon, partagé nañu rek lu bëri sax ci lu bokkul ak terrain bi. Henri Camara daal dinay dikkaat ci ay relation am ak kii di ndem si Yàlla Pape Bouba Diop. Henri nag nee na rek ca atum 1996 ca Jaraaf bu Dakar la tàmbalee rek Bouba di doon ñëw di def ay test. Ci noonu nag mu ne comme que dafa bokk ci cadre équipe bi, mu daal di dem rek xool yooyu les tests, mu gis rek ay ndaw yu bëri talent yoo xamante ne nii rek Pape Bouba Diop si la bokkoon. Laata muy wëññeeku xamal ko équipier yi rek ne daal dinay rek gis joueur ya nga xamante ne nii si test yi, bu ñu leen rek retenir, dinañu bousculer hiérarchie bi. Ba loolu weesoo, Henri ne rek si ëllëg sa mu dem entraîner ak ñoom ñooñee doon def ay test ngir rek assurer place am, laata rek muy apprécier lool kii di Pape Bouba Diop ci bés boobee mu ko njëkk a gisee muy jouer. Laata rek muy naan def na lépp ngir xaritoo sax ak moom, ndaxte rek moo doonoon attaquant bi te rek dafa soxla woon duo ak rek joueur bu mel ni Bouba. Ba tey rek Henri Camara di xamle rek ni rek ca Jaraaf la tàmbalee bokk benn lal ak kii di Pape Bouba Diop, ñu doon sànni seeni ay matelas ci suuf ngir rek mën leen sëslante. Lu ñeel nag lu ñu nekkandooroon Suisse, Henri la mu ci xamle rek moo di moom moomee moo fa njëkk a dem kii di Pape Bouba Diop laata mu koy fekk si gannaaw ba mu ko nammee woon lool, tax rek mu def lépp ngir mu ñëw fekk si ko. Ci noonee mu ne nag ba Bouba ñëwee foofee ca Suisse ngir def ay test, dañu ko yóbbu woon sax fu soreek lool fa mu nekk. Moom Henri Camara rax si dolli Bouba xamal ko ni rek foofee mu logé muccul ayib, mu nekkoon nag foofee ak yeneen ñaari joueur. Henri nee na nag si noonee rek la xamale seen coach bi ne rek Bouba du fa fanaan, daf koy yóbbaale, ndaxte rek mënu koo bàyyi ci bërëb boobee mu fay tëdd. Daal di si insister rek ngir Bouba defal ay bagage am ànd ak moom, donte sax Pape Bouba bëggoon na fa toog, waaye nag ab équipe troisième division la doon entraîner ci waxtu bu ñuy régler papier yi. Ba loolu weesoo, Henri Camara ne sax dafa amoon lu fort ci digganteem ak Pape Bouba Diop, di mbiru Yàlla dëgg, ba tax na rek xamul nana la ko war a expliquer, waaye nag saa su Bouba waree rek réussir, nee na rek ci benn mbir si moom moomee Henri Camara lay jaar. Ba si sax ba mu waree intégrer équipe nationale bu Sénégal, nga xamante ne nii rek am na rôle bu mucc ayib ba mu ci joué, ndaxte rek nee na ba ñu jeexalee seen vacances jël roppalaan di ñibbi, la gis rek Bruno Metsu en première classe, dal di dem rek wax ak moom laata mu koy xamal ni mi ngi kenn si ay xaritam ci roppalaan bi, di joueur milieu de terrain bu fort, maanaam bu xarañ lool. Laata muy présenté Bouba Diop Metsu ci roppalaan ba, Bruno daal di koy rek promettre ni dina ko woo ci bu ñuy sélectionné, te rek daal dina koy def. Ba loolu nag weesoo, Bouba nag ba mu defee matcham bu njëkk, Henri nee na rek si la ko Metsu waxee ni sa xarit bi def na match bu rëy, joueur bu mag la. Ba tax rek mu ne mu woo Bouba Diop xamal ko ni rek entraîneur bi kontaan na ci moom, di lu kontaan loo tamit Pape Bouba Diop, ba tax rek mënu si woon yëkkati sax benn kaddu. Gannaaw loolu ñu daal di koy sélectionné, waaye nag ci atum 2002 ci ba ñuy joué ak Nigéria la gagné rek ba faw place am ci 11 de départ bi. Tey nag di daal di leen di tàggale. Henri nee na sax semaine bële ñu génn woo na ko, yónnee ko message, waaye rek tontuwul. Mu woote, mu daal di koy coupé, yónnee ko bataaxal, ñu waxtaan, mu daal di dalal xelam. Henri nag nee na bëggul woon a wax ak moom directement ci feebar bi, waaye nag xamal na ko ni maa ngi fi rek saa boo ma soxlaa. Nee na rek Bouba daal di koy yónnee ab bataaxal ne ko merci bro, di message ba nga xamante ne nii rek moom la ko mujjee yónnee. Henri Camara nag ba tey rek daal dina xamle ni ba mu yëgee ni Pape Bouba Diop dem na, dafa rek tëju néegam ngir jooy ko. Seen image yi rek nee na di ñëw si xelam wi laata rek muy naan waroon na koo gis laata muy dem, ndaxte rek ci semaine bu mu mujjee dégganteeg moom la kii di Pape Bouba Diop génnee àdduna. Mu yokk ko ci ay kàddu moom Henri Camara, di rek seede yu rafet yu mu indi ci Pape Bouba Diop, waaye itam ci seen jaar-jaar bu am solo ba nga xamante ne nii bokk nañ ko ñoom ñaar partagé rek ay moment yu bëri loola.